Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Di kilifteefu sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare. Sa yaay Fall yi nga xam ne ñooy sa yaay Fall yi bopp, nga xam ne diiru weer wi yëpp nga dénk leen ab liggéey, muy di leen toggaloo aw ñam, ñu koy toggal ñi nga xam ne ñoo doon togg ndog yi diiru weer wi yëpp. Ñuy ñoo xam ne ñu am pas-pas la, ñu am bëgg lan, ndax diir bi nga leen boolee mooy waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu googu alxuraan wax, ci loolu la nekk. Booloo na nekk ndey ak baay. Koo xam ne ay jigéen fu nekk nag dana am kii ak yooyu, ñoom diir bi nekkee dañoo nekk bokk ndey bokk baay. Maanaam ñam wi danañ ko togg ni mu ko war a toggee, joxee ko ni mu ko war a joxee, te kenn du mer. Loolu nag sa tawfeex rek la. Te itam la nga si sàkku woon am nga ko, ndax ak booloo am na ci. Ndax amaana ñu bari xamante woon, waaye bi nekkee ci kër gi dañoo mel ne ñun ñu dëkk 10 at ak fukki at ak. Loolu nag tawfeexu sëriñ bi la, ndax sëñ am na kat loolu la daan wax: sama njabootu bopp gii damaa bëgg ñu xamante, ku ci gis sa morom xam ne kii mooy diw. Te loolu yàpp naa am na, ndax man diir bi ma nekk ak ñoom ci kër gi weer wi yëpp, kenn ku ne da ngay mel ne maam sa morom moo la gënal sa bopp. Loolu nag tawfeexu sëriñ bi la. Kon sëñ bi nga doole leen a ñaanal bu baax a baax a baax. Li noon sàkku ci weer wi muy weeru koor wi, yal na suñu borom defal leen ko, muy ngërëm yi borom kër ak sa ngërëm ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñun ñi nga boole woon ak ñoom daal, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay seeral na leen ay jàmbaar lan, ay jàmbaar la. Kon dañ jox si Ibrahima Dioum, xam naa rek mu àggale la si kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax ci turu Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Amdy Nogaye Fall. Ah, mu bataleen woon nag ak rakkam ji nga xam ne mooy Cheikh Serigne Assane Fall, mu mat Serigne Amdy Nogaye sëkk, mat ndaw sëkk, ànd ak rakkam yi baax yii, ànd koog doomam yii, ànd koog mbokki taalibe yi ak soxna yi, muy liggéey weeru koor wii nga xam ne taxaw ngeen ci taxawaay bu rafet bu mat sëkk, taxawaay boo xam ne sëriñ bi gis na ko, te it Yàlla amul kumpa, te li ngeen doon def Yàlla rek a tax ngeen koy def ak sëriñ Amdy Nogaye. Sëriñ bi nag nee na gis na ko, ndax démb rek toog nañ fii di ci waxtaan, mu ne man de njaboot gi taxawaay bii ñu taxaw, muy soxna yi di góor Yàlla yi nga xam ne yéen bokkaloon waañ wi yëpp, mu ne taxawaay bii ñu taxaw, wax dëgg Yàlla man seet na sama xol tey jii, ndax nii ñu fi taxawee ba weeru tàmbalee ba léegi kenn deltuwut ginnaaw. Ah, dolli na ci ne sax liggéey bi de man li ma tax mu jaaxal mooy bañ jógee ba léegi jigéen ñi kenn ku ci fanaan sa kër sax soo jóg 5 heures du matin ngay jóg ngir bëgg a tee liggéey waañu mag wii. Soo ñëwee gunge soxna yi ci biir waañ yi bañ liggéey liggéey ba mat ba mat, ngeen daal daw wuti kër gee ca dal ba di kër Mor Diouf gee, nekkaat fa taxawu fa liggéey bi ba bu góor Yàlla yi pare ak soxna yeeg képp koy wóole ak gan goo xam ne kii bëgg na koo bëgg na koo bëgg na koo teral, su jógee mën a ànd ak ma fa, su àggee mu teral ko, jox ko ñam mu xéewlu mën a dalluwaat. Loolu nag nee na defal leen ko sëriñ Amdy Nogaye ngeen ko def, ndax ba muy door yaakaar naa su ma juumul nii la ko sëriñ Amdy Nogaye waxee woon, ndax ci baaxam go daana def buñ masaa toog ca buntu poire ba foowee ca buntu bâtiment sëñ bi, nit ñi buñ masaa defar ay xéewal ca kër sëñ ba njaareem, buñ masaa woote ne sëriñ si nañ xéewlu, nañ jóg xéewlu, suñ masaa jóg sëriñ Amdy Nogaye Fall day joxe ngànt, ñu toog, mat naa ci seere, moom mi mat na ci seere. Suñ masaa jóg dana man de leen li mënuma ko ànd aw nit toog la xëy ba jant so toog ànd ak yow ba añ jot, ñu seppi kilifa yi dem jox leen aw ñam, nga wan leen ginnaaw, ñu ñëw toogaat sa kanam di leen xool, ñu mu leeral ne xéewlu te xéewlu nga. Man de loolu Fall man mënu bu ko manit mënuma ko, dara daan joxe ngànt. Bañ ko tobbee ca njaarim gee, yaakaar naa maag Balla, yaakaar naa ñoo tobbi woon sas wii, maag Balla Mbuub, nga xam ne dañoo duggoon ci kër xéewlu fa, génn xalaat ne lii daal war naa mën a wëy, dal ci xalaat ba mu wëy. Moo tey jii ma xamal leen tey jii looloo jur lii sax tey ñu dal ci xalaat lii daal di wëy. Ba mu wëyee mu ne man de lii defal leen ko kenn, mën ngeen ko defal, waaye na ngeen fexe ba mu sax. Ñu fexe ba mu sax. Kon Fall lii ngeen def bëggu sëriñ bi ngeen ciy topp, namuk sëriñ Amdy Nogaye la ak jàpp ndalam ngeen ko def, sutura su ngeen ko defal ci digganteem ak taalibeem moom ngeen téye ba tey jii. Kon nag li taxoon ngeen def muy sëriñ Amdy Nogaye, Yàlla leen fayal boppam, ndax ñi wut bor nag daa am fay, Yàlla leen fayal boppam. Jëwriñam ji nga xam ne mi ngi koy seere tey jii, kenn ku ko xam-xam ne Ci keppaaru sëñ am Nogoy lay yaroo. Te nee na lii ngeen defit rafetlu na ko ba ca kanam Yàlla. Te nee na nag na ngeen fexe ba lu ngeen ci mën a yokk ba mu gën a rafet ak nu ngeen ci mën a sensibiliser soxna yi ba kenn ku ne tënku ci, mu doon mbooloo moo xam ne saa bu ngeen kiy jiite muy ku mel ni soxna Guèye, ñoom ñëpp, Fandiaye Diouf, ñoom ñii, ñoom Anta Bey, ñoom ñëpp ñu xam ne Yàlla dogal ñoo daan jiite ci mbooloo, soxna Aji Gajaga, ñoom ñëpp saa bu joxañatee bu kenn des. Ni ma déggoon moo ko doon wax, dane woon dem di daje kër gee kër gee yooyu yëpp ñoruma, ndax xaalis bi li ñoruma, lim bi ñoruma, li ma ñor mooy sama njaboot gi daje, ma leen di gis, may xam ci lu nekk. Loolu la bëggoon. Comme yéen nag xalaat ngeen ba maanaam tey jii, yaakaar naa dégg naa ay ndey yoo xam ne su ma juumut bëgg ngeen su daayira bi ñëwee ngeen defaraat ko, taxawaat ko, di ñëw di ca kër ga di ca sosi, am nu ngeen koy defee ba nga xam ne maanaam ku ñëwul sax seen biir da ngeen am nu ngeen defante. Loolu lépp waxtaane leen ko ba nga xamante ne maanaam kër ga dana wétliku, dana mel ni sëriñ am Nogoy Fall ma ngi ci biir kër ga toog ba léegi. Lii nag kum seddu sab xol, waxuma li sedd sa xol, ndax lii moom yaakaar naa ne mooy àndub lislaam, mooy àndub diine. Mbooloo moom yërmande la, te lii yaakaar naa ne mbooloo la moo xam ne ba ngeen jógee ba léegi, ba weeru koor yi tàmbalee ba léegi, kenn ku nekk ci yéen soo gis sa morom laaj ko. Man 5 heures du matin.
Mooy ñaan rek. Waaw, sa borom mi nga xam ne moo mën a dimbale, Yàlla nañu boole dimbale. Borom àggale yéene yëpp, barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, sant nañ bu baax a baax ci taxawaay yi ak ànd gi, booloo gi doon benn. Nii rek, lii rek la ñu bëgg, ndax mbooloo moom lu mu bari bari te ànduñu amul njariñ. Waaw, waaye lu mu néew néew te ànd nag, maanaam lu ñu bëgg a def rek mën koo def. Àndandoo gi rek am solo. Waaw, lu mbooloo mi bari bari te ànduñu, luñ bëgg a def luñ ko mën a def, waaye su néewee te ñu àndit, luñ bëgg a def rek mën koo def. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom ndimbal ak sëriñ am Nogay mi tax ngeen di liggéey, Yàlla na leen defal lu kawe seen njort, barki Cheikh Ibra. Li ñuy def li ci des it mooy soññee li sëriñ bi wax rek, maanaam liggéey bi des na ba tey, ndax suñ séentoo weer wi seen ko, ndog yi daa war a gën a teel, ndax booba minuit lañu war a tàmbali liggéey bi, ndax ay añ lay doon. Buñ séentoo weer wi séenuñu ko, ay ndog lay doon comme ni mu daan demee rek. Waaye nañ waaj ñaar yëpp rek, lu ci ñëw ñu xam ne loolaa ñëw, dégg ngeen. Waaw, Yàlla nañ Yàlla defal tawfeex, ñu teewee ko nag ni déwén, barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, wax dëgg Yàlla, ku sedd ku mu seddu sa xol dara waratu mënatu sedd sa xol. Ñu ngi sant bu baax a baax, di leen ñaanal ci barke Cheikh Ibrahima, Yàlla na suñu borom doolee taxawu. Kenn ku ne la nga yéene, Yàlla na nga ko àggale. Waaw, loo ci mënta àggale, Yàlla na ko sa njaboot àggale ci barke Cheikh Ibrahima. Waaw, kenn ku ne fa nga nekk, Yàlla na nga fa am ngërëmul sëriñ bi ak sa ngërëmul waajur, barke maam Cheikh Fall. Sant nañ bu baax a baax, jërë ngeen.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.